Dëgg Yàlla, dañ ko war a wàññi.
Yàlla bu ndaw la de, procureur.
Wax dëgg Yàlla. Parce que nag bu ñu demee ba juge bi moom, ñu xool xam ne yow war nañ la mën a may liberté provisoire. Surtout yow li ñu la doon toppee, bi ñu demee ba ci biir, dem nañ ba sax mu gën a wàcc ba 15 millions. Mais ñu nañ la takkal bracelet, nga dem seen kër. Bu ñu la soxlaa, ñu woo la. Léegi nag man, pour man, procureur la ñu war a wàññi dooleem.
Dooleem.
Te beneen bi damay dégg lu ci bëri bëri.
Parce que Lu am solo, ah, doguma la, mais assise de la justice yi ñu doon def bokkoon na si wàññi doole procureur ak aussi longue détention yi. Loolu bokk na si poñ yi nga xamante ni jëloon nañ.
Mais dañ ne woon dañuy indi juge des libertés. Mais yooyu mooy li ma doon wax sànq. Lan moo tax li ñu waxoon dañ koy réformer yëpp, lu surtout lu jëm ci wàllu justice bi, mais ba tey ba sànq woote nañ fële ca jam ñaajo, woo ñëpp ba détenu yeeg ñëpp ñëw toog. Mais lan lañ ci génnee tey? Loo xam ne loo gis la, lu ma gis la, loo xam ne jàpp nañ ni lii ca la jóge, ba tey dara amagu ci. Parce que juge de la liberté boobu war naa mën a am. Mais munoo bàyyi procureur rek di cëggal guyam, moom lu ko neex mooy am, lu ko neexul du am. Loolu doole la.
Doole ju bëri sax.
Yaa ngi dégg? Beneen bi, Lat Diop, dañ ne dañ doon wax wàllu corruption lañ doon wax.
Blanchiment de capitaux.
Voilà.
Corruption, oui.
Après ñu ne am na extorsion de fonds la, xaw ma loolu lañ Mais loolu ci ni ñu ko waxee, maanaam nit ki da nga koo imposer ni ko soo ma joxul xaalis du ma la jox nangam.
Extorsion de fonds.
Mais magum jëmmum, est-ce que xel nangu na ma taxaw ni ndaang mi boo ma joxul xaalis du ma la jox nangam? Mais su ma joxee xaalis daf koo nangu. Lu tax ci moment bi ma koy wax naan ko soo ma joxul xaalis du ma la jox nangam, mais lan moo tax ci moment boobu demul dénoncer ma wala mu porter ma plainte? C'est-à-dire dafa am yoo xam ne dafay xel dafay tey. Et puis yow keñ ne moom nga amal problème. Ay nit toog nañ fi yàggul dara, ñu ne dafa créer fondation boo xam ne mi ngi joxe xaalis, kooku dem di séddale ay 100 000 100 000, ñu gis ko ci ay vidéo. Léegi yow ki mu séqaloon nga jël ko bàyyi ko ci kaso bi. Man pour man Lat Diop moom, dossier man li ma jàpp mooy dossier politique la.
Dossier politique.
Te nañu def ndànk. Gis nga dafa am xeetu nit yoo xam ne boo leen jàppee, nga bàyyi leen du yomb. Loolu laay wax ci problème mu Farba. Farba lu mu feebar feebar, gars yi duñ ko bàyyi mu dem këram. Parce que influence lañ ci fi ñu dëkk. Te xam nga suñu demee ba tey, Lat dëkk Géejawaay, Aliou Sall dëkk Géejawaay. Ñu xool ni depuis 2022 am na maire boo xam ne diabolisé na Aliou Sall bañ teg ko fa moom. Ñu xool ni depuis boobu ba léegi def fa dara. Mais nga xool ku mel ni Lat Diop di ko bàyyi liberté provisoire, di ko bàyyiwaat muy dellu Géejawaay, war a toogaat ak Aliou Sall, war a rencontré waat ak waa Géejawaay. Te Géejawaay fii may waxee ak yow nii nii nii, demal nga laaj leen, réccu nañ Aliou Sall. Man ci mbedd mi laa dëkk, xam naa.
Foofu laa bëggoon sax nga ñëw, Géejawaay, Alioune Sall, Lat Diop, maire ba moom duñ ko sax dégg.
Dama ne Man ci sama wàllu bopp, mbeddu Géejawaay yëpp dama fay dem di laaj, mais dañ naan même Ousmane Sonko su ñëwaatoon jàpp loxo maire actuel ni nañ ko falaat, duñ ko fal.
Finalement loolu mooy lan? Dafa liggéey Kon kooku amul bilan de.
Non, mais man Géejawaay laa dëkk. Su amoon bilan dama koy wax, parce que man soxoruma, ndax sama waay la, maire bi ci boppam sama waay la.
Benn keroog benn kii la xaw ma, benn galaa la xam, am na ku yor microcentral bi naan ndaw la, liggéeyagu fi dara, waaye dina defar incha Allah, ndax am na yéene. Ma ne ko yéene bi moom mbaa du fekk di 2027 jot.
Non, léegi mu jeex. Yéene boo xam ne benn at la dese.
Ah waaw, yéene am na yéene.
Mais nag daa mel ne Daa mel ne moom le maire ba tey buñ desee si moment bëgg na affaire football trop, ah, côté boobu defe naa ne moom mu ngi fay def résultat de wala.
27 gi laay bañ mu jot.
Ban résultat? Soo bëggee dégg dëgg, man Géejawaay laa dëkk, maire bi sama xarit la, du ma ko nëbb, sama waay la. Waaye nag wax dëgg Yàlla, bu dëgg dee dëgg rek, man Fodé de gisaguma brique bu mu teg. Man Fodé laa wax, gisaguma brique bu mu teg, parce que nag su amee dama naan am na. Sama waay la, sama xarit la, mais gisaguma ko. Li ma gis daal mooy saay bu xëyee dana dem ca seenam ba, dana revue de presse, dana wax ba xolam seet. Loolu daal moom gis naa ko moom. Mais Géejawaay moom, yéen ñii bu leen neexee ngeen gàddu seen micro yi, ngeen ñëw ngeen gëstu, ay journaliste ngeen.
Oui, loolu
Ngeen gëstu, ngeen laaj askan bi. Depuis 2022, te loolu du moom rek nag. Bari na maire yu ñu faloon fii 2022, ngelaw yu yóbbaale leen, amul benn maire bu ci def résultat.
Doy na waar en tout cas, mi ngi noonu. Lii day wane waat ke ne rek, bon, xam nga célèbre nii ñu jox la ne la doxalal dafa yomb.
Voilà.
Loolu en tout cas mën nañ jàpp ne côté boobu xëy na askanu Géejawaay dañu daani si pièce boobu.
Te li gën a garaaw mooy ki nga xam ne moo fa nekkoon mu koy xeex. Dañ koy wax sax mu naan non, may leen ko, parce que li maire yombul. Niñ ko yaakaare woon demeewul noonu, may leen ko. Kooku da ngaa mës a dégg mu classe ko, te pourtant mi ngi Géejawaay toog.
Alioune Sall kenn du ko dégg seer yi.
Voilà.
Oui.
Ndax constat boobu la ñëpp def mooy Élection yi ñu génn, di maire yëpp yi nga xam ne ni ci Yewwi Askan Bi la ñu demee woon, ñu fal leen. Xaaj bi yëpp kenn liggéeyut. Man loolu mooy sama constat.
Parce que
Parce que am na localité yoo xam ne nii même bu doon battre campagne, Ousmane Sonko dem battre campagne ak ñoom, du ñu gagné.
Macky Sall moo ñu tooñ rek.
Déjà suñu koñ preuve la, kooku moom du gagné waat. Loolu moom na ko xam. Non mais sérieux, na ko moom du gagné.
Am na, am na.
Guédiawaye aussi, je suis pas sûre que moom tam dina gagné waat, mais su gagné dëggantaan nag nga xam ne waa Guédiawaye dañ ko te bëgguñu lu baax.
Am na.
Guédiawaye moom naa la wax leen.
Oui.
Ak maire bii fa nekk. Moom xam na ne maa ngi dégg sax ay rumeur, ay rumeur ñu ne du présenté wu waat, moom moo ne du présenté wu waat.
Présenté wu xam.
Day gedd.
Voilà, yaa ngi dégg. Mais c'est-à-dire xam nga lii lu muy wane. Mooy dafa am loo xam ni doo ko bëgg a wax. Xam nga lu tax doo ko bëgg a wax? Mooy da ngay respecter nit ñi seen choix. Mais ñun sénégalais yu dafa jot ñuy xalaat.
Ñuy xalaat surtout am na
Bu ñu rumeur yëpp, bu ma Abdou Aziz neex rek, ba Abdou Aziz ñëw ni ma ndaag laa la joxoñ rek, ma topp ndaag. Même boo ma neexee dinaa xool lu tax may topp ndaag. Mais comme dañoo demoon ci moment boo xam ne boo ma nee garab gi sax ma dem garab gi. Moo taxit li ñu am yëpp nañ ko jël.
Nañ ko jël, loo si góobe gar ko.
Te loolu ba nii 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 moo ñu dal nii actuellement nii.
Ñu bëri Ñu bëri ñu ngi koy subir. Dama fàtte, mais am na si jamono yooyu noonu ku ne woon candidat bokkoon Pastef bu ne woon Sonko moom moo tax ma perte élection yi, parce que dafa jàpp ne comme ni mu demee woon si ay Géejawaay, dem si localité yu bëri yoo xamante ne nii mbëri Pastef ñoo fa nekkoon, ñu jël ko, bu foo ñëwee woon noonu dina ko gagné. Am na ku ko waxoon si ñoom.
Mais am na sax ñu Sonko dem seen localité te gagné wuñ. Am na. Parce que xam nga localité itam dafa yaatu. Am na ñoo xam ni ña fa dëkk, ñoom fëkk yóbbu leen. Man rek damay wax sama localité.
Liggéeykat yi dëgg.
Njaareem Limaamu Laay. Pourtant ka fa gagné réew mi la bokk.
Liggéeykat yi
Ka fa gagné réew mi la bokk.
Réew mi.
Parce que waaw, parce que foofu même candidat bi ñu fa tànnoon pour Yewwi Askan Bi. Mais xam nañ ñun ñëpp jaar-jaar yam fa am. Léegi nag waa localité bi ñoom du ñu basé wu ci ñooñu. Moo tax ma jàpp ni Lat Diop mii, Farba Ngom mii, Moustapha Diop mii. Gis nga ñii ma lay limal nii, ñu am doole lañ fa ñu dëkk.
Merci beaucoup.
Ismaïla Madior, lu tax ñu takkal ko bracelet bàyyi ko mu dem?
Yorul moom.
Parce que Tëngéej, Ismaïla Madior nekkul politicien pur et dur comme gars yi. Tëngéej moom mënu faa gagné. Moo tax xëy na moom ñu takkal ko bracelet ni ko dem.
Ni ko dem.
Mais dafa am nit ñoo xamante ni nii ay politiciens pur et dur lañ. Benn, am nañ xaalis, am nañ jot bi, te am nañ influence fi ñu dëkk.
Merci beaucoup.
Ñooñu moment bi boo leen bàyyee mooy yaa ngi gasal sa bopp bàmmeel, donte mën nga leen a bàyyi ñu bañ a génn réew mi. Mais nag dinañ des seen département. Buñ fa desee da nga xam la nag lan lañ fa mën a liggéey.
Dina am.
Loolu nag gars yi dañ koy sóor. Moo tax mbirum justice bi, loo mën a wax nag, dina am côté boo xam ni politique dafay jouer.
Dafay jouer. Ba tey ñu des si wàllu woowu sax, est-ce que Ndeye Saly Diop Dieng mii nga xamante ne nii aussi daanaka accusation yi nga xamante ni tegoon nañ ko si ndoddam yu bëri faxasu na génn, faxas na ko, mu soxal wàllum climatiseur yaak yeneen yooyu. En tout cas si gàttal, benn mbir rek lañ koy toppeeti si loolu sax. Ay avocat am dugal nañ benn envisagé, daal dinañuy dugal loo xamante ne nii maanaam non-lieu, mu nekk loo xamante ni dañ koy envisager. Est-ce que tey non-lieu bi ni mel, jàpp nga ne xëy na dina àddu par rapport ak libération bu sa Ndeye Saly Diop mi nga xamante ne nii moom aussi ba tey mi ngi am lanteeg wàllum yoon?
Waaw, mën na am non-lieu nag, parce que Ndeye Saly Diop boo ko déggee, ku am courage ci li muy def la. Ku gëm ni moom deful dara, li ñu koy toppee defu ci dara. Waaw, loolu ku ko gëm la. Soo gisee tey mu dem ñu faxas yu baree baree bari, mooy lim la wax, gars yi lu ñu lay gën a déglu tamit dinañ gën a comprendre. Man li may wax rek, am na ci ñoo xamante ni coow li mën naa bari nii, parce que ay Ndeye Saly Diop Dieng peut-être daawoo leen dégg sax ci yenn scandale yi. Yaa ngi doog a ñëw. Man bi ma déggee sax ñoom seeni dossier, dama ne ñoom lan lañ def. Après ngay comprendre. Mais damaa jàpp ni bu fekkee defuñu dara, ci non-lieu lañ jëm. Parce que gis nga, en général li góor ñemee def sax fekku ci jigéen. Te erreur du faute de gestion dafay am ci liggéey boo gis. Nit parfait wul. Gis nga koo munti dénk milliards wala ay millions ni ko liggéeyal ma ci nàngam, boo ko gëstoo ba gëstu ko di nga am loo ko mën a tegee loxo. Mais est-ce que la nga ko mën a tegee loxo ndax jar na ko wala jaru ko? C'est-à-dire dafay am. Gis nga Aziz, fii ñu la teg nii di la liggéeyloo. Tey bu ñu xëyoon suba ba ngoon wala ñu évaluer un mois bi li nga fi def, tey du ñàkk ni am na lu ñu la ci mën a toppee ci loo xamante ni erreur la boo def. Yaa ngi dégg, parce que nit la Yàlla bindee muy def erreur. Tey jii ñi ñu Actuellement gouvernement bi, ñi ñu dénk ministère yi ak directeur général, ñi nga xam ne ay directeur lañ tey jii, ñoom ñëpp koo ci saytu depuis bañ la dénkee ba léegi, koo ci xool tey, boo moytuwul di nga jël, di nga génne ci moom ñaar dërëm boo xam ne tey xamul fan la dugg.
Xamul fan la dugg.
Te loolu bu ñu la ci toppee mën nañ laa tëj. C'est-à-dire loolu lañ tuddee faute de gestion. Faute de gestion nag en général duñ ci tëj nit, parce que dañuy xam ni mënta ñàkk. Erreur la, erreur la. Damay wax ni député bi ñu jox oto exemple, wala directeur général bi nga xam ne dañ koo jox oto, di ko fay suñu xaalis, di ko jox suñu carburant. Mais tey mën na ñëw gaare ko ci këram, chauffeur am jël ko, mu dugal ci jànq bi ci kër gi, mu dem marché, dem dugg ci, ñëwaat. Mais li mu lakk noonu ci carburant dem ci marché, kan la ko demal? Xam nga ci këru boppam la ko demal. Mais pourtant oto bi mu jël dem yóbbu ko, pourtant oto askan bi la. Carburant bi carburant askan bi la. Diggante boobu su dee mi ngi koy def lu tolloog un mois wala un an, est-ce que suñu calculer nombre de carburant bi mu ci lakk du nekk ay millions? Est-ce que loolu bu ñu ko toppee duñ ko tëj ci kaso bi? Moo tax damaa jàpp ni bari na loo xamante ni boo ci toppee nit ki nga dénk rek, mën nga koo jàpp. Moo tax damaa jàpp ni lu ci baree bari nañ ci def ndànk. Moo tax ba mbirum Ndeye Saly Diop Dieng la, nañ ci def ndànk, te jàpp naa ni mën na am non-lieu.
Mën na am non-lieu. En tout cas ñaanal ko mu am non-lieu moom Ndeye Saly Diop Dieng. Ndax Samba, li nga xamante ni moo tukkee si wàllu woowu, gis nga audition bi nga xamante ni ñu ngi ko doon def si wàllu yi, moom Ndeye Saly Diop, daanaka accusation yi ñu tegoon si ndoddam xaaj ba yëpp daal dinay dem. D'ailleurs ay avocat am sax xaw nañ am tuuti satisfaction par rapport ak doxalinu justice si mbir.